Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam soxna si.
Balaa ñuy tàmbali, dañ lay laaj sa tur ak sa sant.
Mbaye Thiaw la.
Mbaye Thiaw. Na nga def Mbaye, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, alhamdulilah, sant bu wér.
Yow daa mel ni da ngaa bokk ci benn ci chauffeur yi yóbbu xéwal yi ci biir dëkk bi.
Waaw. Waaw.
Ñu bëggoon xam rek yow ban dëkk ngay faral di dem ak lan ngay faral di yeb. Ak boo demee maanaam yan gox ngay faral di dem ci biir dëkk boobee.
Waaw, maanaam ñun suñ jógee fii si biir Mbuur yi rek, daaray Mbuur yi la ñuy topp. Dañuy ànd ak benn convoyeur. Waaye wax dëgg convoyeur yi nga xam ñoom la ñu àndal, wax dëgg sax macha Allah, ni ñu leen joxe bagage bi, ni leen libéré leen ko, libérement bu rafet lañ koy libéré, daara par daara. Yenn saa yi nga dem ñetti daara, yenn saa yi nga dem ñeenti daara. Waaye wax dëgg ni ñu koy libéré moom jaar na lu si ne, ni ñu leen ko waxee noonu lañ koy defee. Daara bu ne li nga xam moom la ñu yellool, moom la ñu sëñ bi wax ñu jox leen ko, su ñëwee loolu lañ leen di jox. Macha Allah, wax dëgg libéré bu rafet lañ koy libéré, ñu wàññi ko waat ñëw si ñëwaat si biir kër gi.
Waaw, yow daa maanaam yow daa yan lan ngay faral di yeb?
Non, ñun maanaam xeeti kii fi ne dañuy yeb ceeb yi, dañuy yeb tufe, fruits yi dañ koy yeb, ndox, xaal, yooyu yëpp dañ koy yeb. Su ko defee daara bu ne suñ demee dañ ko naan lii daara bu ne lii lay am. Su demee daara bu ne lañ ko wax loolu lay am, daara boobu loolu la lay jox. Bu ñu dem suñu paree ñu jàllaat si beneen daara. Yenn saa ñu am ñett daara, yenn saa ñu ñeent daara, ça dépend daal si li nga xam ni moom la la jëriñ jox ni la lii ngay libéré tey. Waaw.
Ci sa xalaat yow noo gisee Soxna Aida ni muy ak liggéey bii nii, togg àjjuma ak distribution yi muy def ci daara yi, yow la moo ci sa xalaat?
Wax dëgg si Yàlla, soxna si moom mi ngi def lu rafet, parce que yeneen te dañu xaw kenn nit rek ku ko jox ñam mu lekk rek, xool mel na ni yow moo gën julli, moo gën woor. Am na nu ñu ko waxee noonu. Kon nag yow koo xam ne yow chaque jour da ngay jox ay millions nit ñuy lekk, ay junni nit ñuy lekk, kooku wax dëgg si Yàlla deful lu dul baax. Jàmm lañ ci gis te lii muy def moom rafet na, rafetlu lañ ko. Te wax dëgg koo dem si moom tamit, daara boo dem si moom da koy sant, da koy gërëm, da koy ñaanal. Waaw, loolu moom ñu ngi si soxna si, wax dëgg si Yàlla. Gars yi ñu wax dëgg ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal. Moment bu ne daara joo dem dañ koy ñaanal bu baax. Wax dëgg si Yàlla kontaan si li muy def te rafetlu ko tamit.
Waaw, kon sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ci disponibilité bi, jërëjëfati. Sëñ bi asalaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam.
Di la laaj sa tur ak sa sant.
Waa Baye Maguette Niang la, waaw.
Waaw, Baye Maguette Niang, yow da nga bokk ci yenn ci chauffeur yi nga xamante ne ñooy yóbbu bernde Soxna Aida Saliou ci biir dëkk bi. Bëggoon xam yow ban dëkk ngay faral di dem, ñaata ci yan daara ngay faral di dem?
Waaw, man damay faral di dem Thiès. Yenn saa yi may yor minicar bi dem si biir dëkk bi, daara yi, camion la en même temps maa ngi minicar bi en même temps, waaw, di yóbbu teraanga yi si biir daara yi daal. Dëgg Yàlla liggéey bu rafet tamit lañ koy liggéey. Ñi ñuy booleel tamit liggéey bu rafet la ñuy liggéey, parce que saa yi suñ demee xéewal yu nekk nañ leen ko joxee ak daara bu nekk nañ leen ko joxeloo noonu lañ koy joxee. Dëgg Yàlla macha Allah.
Maanaam yan xeet ngay faral di yëpp? May gis léeg-léeg ay matelas, damay gis ay yére, gis ay dàll, gis ay bernde. Yow maanaam lan ngay faral di yëpp sa oto?
Waaw, oto yi moom luñ ci yëpp moom maanaam lépp lu dongo yittewoo mun naa ne soxna si da koy teg si oto yi, muy xeetu bernde yi dinañ teg ay booli ceeb, ay tufe, mbiskit, café, muuraake, maam fruit, banana, pomme, lépp tamit da ciy nekk, ay xaal ak lépp daal day nekk ci oto yi. Daara bu ñu nekk suñ demee dañuy yëkkati booli tufeem ak booli ceeb ak yi mu war a àndal, café ak yëpp jox la. Dëgg Yàlla macha Allah daal.
Léegi yow noo gisee yow li Soxna Aida Saliou di def par rapport ak daara yi?
Waaw, Soxna Aida Saliou day li muy def wax dëgg Yàlla, ñun de gërëm nañ ko, parce que gërëm giñ ko gërëm tamit mooy jaamu Yàlla tamit. Amee na côté nu ne lañ koy Yàlla nu ne lañ koy jaamoo, waaye de suñ borom moo ne jox benn nit bu xiif mu xewlu moo gën tabax junni juma. Waaw, kon tamit ñun ci foofu rek la ñuy tënku. Waaw, di ko ñaanal daal li mu bëgg ci liggéey bi moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla fexe, parce que ñun tamit suñu demee si daara yi, man damay yëg ne dongo yi kontaan gi ñuy kontaan, su oto bi gaaree rek da ngay gis dongo yi daw génn. Suñ ñëwee ñu jox leen seen i booli ak seen i xewal yëpp, ñoom ñu jël ñu avancé dem beneen daara. Waaw, tamit damay jàpp ne tamit bég googu muy bégal xale yi, dëgg Yàlla, waaye Yàlla daal dara hasardul, daram du hasard daal. Ko ñaanal waaw mu yàgg fi loolu ci ànd ak wér. Waaw.
Jërëjëf, kontaan nañu bu baax. Saliou ci nga bokk. Ma doon la laaj rek yow daa ban bërëb ngay faral di dem ak yan ak boo fa yeggee maanaam ci yan gox goxaan ngay dem, yan daara?
Waaw, bokk nañ ci chauffeur si de, des fois ñu ñëw fi Parce que ceeb bi moom, bu dee comme bu ñorul bi, dañ koy yeb yóbbu ci comme daara yi ak comme ci quartier yi néew doole, ci lañ koy faral di yóbbu. Buñ demee taxaw ci àngal yi, comme di ko dugal ci biir kër yi, comme quartier yi ñi néew doole ñëw di demander, ñuy jël di leen jox. Bu dee ceeb bi comme bu ñor bi tamit, dañuy tibb par bool, defar ba mu baax, ba mel na mu war a mel, di wër ci daara yi aussi di ko tuuse, wala comme dem ci jumaa yi wala marché yi wala garage yi, ci fañ ko soxlaa daal. Waaw, comme daal ñun buñ fi ñëwee moom, comme ci noonu lañ koy doxalee quoi.
Yow daal, man bëggoon na laaj tamit noo gisee Soxna Aïda Saliou vis-à-vis ak ni muy jox xéwal yi, yow noo ko gisee?
Waaw.
Ci jàngat daal.
Waaw, xéwal yi moom, ni mu koy jox moom, wax dëgg yeyoo nañ ko quoi. Ma ne ko yeyoo nañ ko te aussi soxla nañ ko quoi, parce que tamit xéwal moom, jox ko nit, jox ko ki ko soxla surtout, da cee am importance quoi. Parce que des fois, surtout bu dee comme ceeb yi ñorul bi, bu ñu ko dee joxe par saako, parce que man vendredi bii passé rek, man saako bi ma jox, parce que comme des fois comme chauffeur yi buñ séddalee ba pare, dañ lay jox benn saako wala ñaar. Man vendredi bii passé, saako bi ma jox, dañoo joxe ba pare, après ba war a départ, sama saako des ci oto bi. Benn maire daw ñëw ci ginnaaw oto bi, expliqué, wax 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 yu daw yaram quoi. Ba ma leen toppee ba fii nangam nangam, ma ni gan gi noo jox ko saako boobu. Geste bi ma gis mu def ko, xam naa ne peut-être moom ko gën a soxla quoi, parce que man xaj na mën na maa dem jëndi ko après, parce que maa ngi liggéey, maa ngi sant quoi. Mais nga xam ne tamit comme oto bi, parce que oto bi boo ceebee ay 200 sac, ay 180 nangam, joxe ko ba mu jeex, te toujours foo dem tamit noonu lay demee quoi. Ñi ngi koy jox moom vraiment soxla nañ ko trop trop trop, macha Allah quoi.
Loolu ak cant la.
Wax dëgg moom lu rafet, lu ma rafetlu la quoi, parce que tamit wër néew ji doole yi moom, ñi nga xam ne soxla nañ, aajo woon nañ ko te seen loxo jotul seen ginnaaw, nga di leen dimbali moom wax dëgg Yàlla man lu ma rafetlu la quoi, personnellement. Macha Allah, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, ni ko ñoo ko bokk.
إلى الجنات دار المنى والمنات.